Ragal Reug Reug, man lebu laa ci nday ci baay, séeréer pire laa.
Rek naanu li doom de, naanul ñay wi de, dafa entraîné xale bu ndaw liggéey ba jàpp.
Suñuy jigéen a mën seeni jigéen, suñuy góor a mën seeni góor.
Barke Serigne Fallou, bu dee am naa ci Serigne Fallou dara, Yàlla nga yenu Reug Reug ba ci kaw, rit ko ci suuf.
Ñun dañuy fayit ba mu jeex, dugg si géej gi naa juróom-ñaari guux ndox ifaa saw dem suñu yoon.
Suñu juróom-ñaari maa yëpp ay séeréer lañu. Moom bañ na ko buy woo ñun lay woo.
Guy gi day xaar vaar wàcc leen bii ñu génn leen guy gi fa mu fecca ka day wàcc baraam.
Waa Caaroy gi ñu war a bëree dañuy xaar, ñooñu ay nappkatu jën lañ, xamuñu bëree.
Ku xool Reug Reug, xool guy gi, xam ne ñoom ñaar yamu si daara.
Guy gi jàppal lañ wax, guy gi jàppal ba mu dëgër nga sànni, dañ koy buddi ba si kaw dër suuf.
Guy gi bu xeexee ñu duma ko, bu bëree ñu daan.
Waa Caaroy julleeg jaam Yàlla lañ xam ak dem nappi jën, nappi jën lañ war a yem te bàyyi bëre bi.
Dañoo yónni kii yàkkamti ka te moom taxuloo jóg.
Guy gi du xeex ak ay Reug Reug, guy gi day duma Reug Reug, mais du ko xeex ak moom.
Omar Kane moo dàq bëre guy gi parce que da kaa bëre pratiqué.
Ñun bu ñu leen jaabee duñu leen soos, dañ leen yaasa.
Sa kii du kër loo ko teg doo soñoo ko sax.
Bis ba incha Allah gars yi dinañu gis te nu mu war a demee lay demee, ñu ñëw jàpp ko daan ko. Guy gi wax la mën.